Ngeen jëf. Sénégal buñ sàggantu dana nekk ñaari Sénégal gannaaw ki nga xamante moo di président de la République ba mu defee deuil national bés ni ki démb. Opposition bi fekk na ñoom ñoo xam ne woon dañ def seen deuil national bésu àjjuma muy bési tey bi ni. Sud Quotidien xëy jóg L'Observateur tam gis ki nga xamante ne moo di ministre des sports mi nga xam ne ñoom na maa woon nañ ko si tekk tekkaaram, mais moom ministre des sports tey jii dana génn wax ak Sénégalais bu mu di jotee. Maître El Hadji Diouf waxam joon démb kenn mënu see jëlee dara, kenn mënu see jëriñ njëriñ, ndax ñoom nee na lu leen jaaxal Maître El Hadji Diouf xamuñ ba xam président la bu ko doon wala ministre la bu ko doon wala li nga xamante ne moo di juge sax faf na ko nekk benn yoon. Maître El Hadji Diouf mu ngi doon wax avocat Adji Sarr moom dafa mel ni jamono ji moom dafa engagé Ousmane Sonko bu baax a baax. L'Observateur demoon seeti ki nga xamante ne moo di capitaine Touré. Capitaine Touré mi nga xamante ne moo xam ne woon moo yoon dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, gendarmerie rapport bu ñu bind moo di capitaine Touré naam te sax capitaine la, mais lu muy wax si dossier ba lu bëri amul. Ki nga xamante ne moo fa nekkoon capitaine tamit foofu noonu sa section de recherche Major Kandji moom weddi na capitaine Touré bu baax a baax. Nee na capitaine Touré li nga xamante ne moo dossier bi bu amee fii rek yàlla moom la, ndax ñoom yàgg nañ ci section de recherche, xam nañ ñu gendarmerie doxee te section de recherche boobu noonu capitaine Touré dee boobu woon nañ ko fa dàq bu yàgg yàq, ndax moom du militaire bu baax. Ki nga xamante ne moo di Mimi Touré ba xam dana ñëwaat tam ci gouvernement ba mu du ñëwaat, loolu ak laaj bu xëy samp la, ndax Macky Sall dana def li nga xamante ne moo di coppite defaat li nga xamante ne moo di beneen gouvernement bu bees ci fan yi di ñëw, du yàgg dara feek le 25. Mimi Touré mën naa am peut-être dana ñëwaat, ndax Mimi Touré boo xoolee ba mu génnee ci parti au pouvoir ba tey ay yëngu-yëngu dafa am li nga xamante ne moo di parti au pouvoir dafa am ay li nga xamante ne moo di daanu daanu yu métti. Idrissa Seck ba xam dañ koy kajji am duñ ko kajji, loolu moom xanaa Macky Sall xalaatu ko. Idrissa Seck moom naka fa bàyyi ba comme ça bu comme soow la. Sud Quotidien tey xam na li nga xamante ne moo di Macky Sall ba mu nekkee ci bopp réewum Sénégal ba tey lu mu fi def, li ko dalee page 2 ba page 7 sax njëkk L'Observateur ñoom ñëpp moom lañ xëy. Macky Sall liggéey na Sénégal bu baax a baax, rawatina li nga xamante ne moo jëm ci wàllam tabax ak li nga xamante ne moo jëm ci wàllam oto bi, moo di mooy fu oto yi jaar ak fu moto yi jaar, wàllam yoon. Xam njëkk L'Observateur ak Sud Quotidien na Macky Sall même hôpital yi sax di see def loxoom bu baax a baax. Moo tax opposition moom jamono ji xanaa benn point lañ jekkoo Macky Sall, moo tax nanguñ ko bàyyi. Ñi nga xamante ne ñoo war a deuil national mooy ñu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi, ñëpp xam na woon ne 11 lañ, mais nekkate ëpp nañ 11, 13 lañ. Ñaar ñi nga xam ne ñoo ci gën a nekk mag, kenn ki mu nga am li nga xamante ne moo di 35 ans, kenn ki mu nga am li nga xamante moo di 25 ans, moo di 27 ans. Kenn ku ci gën a nekk ndaw mu ngi toll ci ay atam mu ngi toll ci 12 at, moo di 12 ans. Moom sax mu nga gaañoo sa biir ñoom moom lañ njëkk a faat ci li nga xam ne moo di manifestation. Sud Quotidien wéebee jee foofu noonu dem Macky Sall xool lu mu liggéey ci Kaffrine. Macky Sall liggéey na Kaffrine bu baax a baax, li nga xamante ne def na ko Kaffrine loolu noonu yëpp tey journal bi xëy nañu ko nataal soo ko dalee page 1 ba page 3 ci Sud Quotidien. L'Observateur demaat seeti ki nga xamante ne moo fi nekkoon sixième maire de la commune de Kaffrine, Thierno Birahim Ndaw. Moom Thierno Birahim Ndaw mu ngi juddu ci atam 1924 sa Ngaay. Moom Thierno Birahim Ndaw moom dafa liggéey na fi nga xamante moo di Kaffrine bu baax a baax, ndax benn route nationale bu fi am sax yàlla ak moom la. Moo tax ba Macky Sall tuddee li nga xamante ne moo di hôpital bees bi, waa Kaffrine daf la seen xol seddu guy, kontaan si loolu noonu. Mais ñi nga xamante ne nekk nañ ay autorité politique ñu ngay sant bu baax a baax Thierno Birahim Ndaw, ku si mel ni Matassi Diallo, Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Seydou Sow. Mais gars yi nga xam nee nañ Macky Sall gannaaw ba mu liggéey Kaffrine ba pare, leen lañ koy ñaan mooy tëli CEM Diamaguène TP naka tali, ndax CEM Diamaguène TP gis nañ ne lycée la, te tamit foofu noonu dafa bëri poussière loolu noonu boo awee see waa.